على المصطفى مني صلاة تقي ديرا.
Aouzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi seetaan seen télévision GMT TV, di télévision bu mag bi nga xam ne moo féete fii ci Grande Mosquée de Touba, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Dellusiwaat nañu ak yéen ci seen émission rubrique Yow la kan. Yow la kan nag, ni ma ko waxee woon ci suñu premier numéro bi, mooy émission la boo xam ne dañ ci wone jaar-jaari mag ñi nga xam ne ñoo jël seen dund gi yépp di ko liggéeyal Serigne Touba, di ko liggéeyal Yàlla ci barab bu tedd bii di jumaay Touba, ngir xamle leen, ngir ndaw ñi mën a roy ci ñoom, waaye mu doon ab soññe itam ci mbooleem taalibe yi nga xam ne ñoo dund ci yoonu murit. Tey nag ñu fas yéene cee ànd ak suñu baay, suñu kilifa, Sëriñ Hamdi Bousso, Sëriñ Amdi Bousso Bilal. Sëriñ Amdi Bousso, nuñ ko xamee, doon doomi soxna, doon kilifa, ndax ku wax sëñ Amdi wax sëñ Mbàkke Kanni, sëñ Mbàkke Kanni sëriñ Bousso be, loolu rek doy naa yam. Waaye profil bi nga xam ne moo ñu tax a jóg tey mooy doon gi mu doon noddukat ci jumaa ji, te ñëpp ràññee ko, ku yàgg a teewe julli Cheikh Abdoul Khadir Mbacke xam sëñ Amdi Bousso, nodd gu am solo gi nga xam ne moom daan nodd ci jumaay Tuuba. Sëñ Amdi Bousso moomu moom lañ toogal tey, bokk ak moom jataay, fas yéene waxtaan ak moom ci lenn ci ay jaar-jaaram ci jumaay Tuuba. Kon ñu jox ko kàddu gi mu nuyoo rek, ñu doog a tàbbi ci. Kon ñu bàyyi li nga nuyoo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi leen nuyu yéen Moukhaddamatoul Khidma yëpp, di leen siyaare ci biir weer wu tedd wi, ci barab bu tedd bii, te it di rafetlu seen liggéey bii, te it di ñaan ci daraja Sëñ Tuubaa mi nu jàkkaar lool, ñu ngeen ci def rek seen borom pour li nga ci tuyaabo lu ëpp li ngeen ci séenu. Sëñ Tuubaa mën na ko, yàlla na ko def. Rafet na ci njort itam, ndax jafin wi sell na, rafet na, pësteefu na itam, ba tax na jàpp nañ ne Sëñ Tuubaa ne nangu na liggéey bi. Tax bu ko nanguwutoon nii mu demee du ñu demee, ndax fi ngeen tàmbalee ak fi ngeen yegg si moom xamal ne liggéey bi Sëñ Tuubaa nangu na ko.
Ok, jërëjëf sëñ Amdi. Kon xam naa laaj bu njëkk bi ñuy laaj rek, bu ñu doon wax sëñ Amdi Bousso Bilal, wax naa ko léegi, moom sëñ Mbàkke Kanni, moom sëñ Bousso be, loolu moom doy naa yam. Waaye ban waxtu la gane jamono, man at ci gàttal, ndax danga ko mën a tënk?
Maa ngi gën a jamono 1938 ci Gédé.
Ci Gédé yi Bousso gi ci Touba.
Waaw.
1938 fii ci Gédé. Xam naa bu dee njàngum alxuraan ak yooyu moom, fii doomi soxna yi di jaar yëpp, jaar nga fi ci njàngum alxuraan ak xam-xam.
Waaw, njàngum alxuraan bi moom maa ngi ko jàng Sëñ Aliou Bousso, ñu gën ko xam Sëñ Aliou Jëmb, ñoom sëñ Bousso bi. Maa mu jógee ci njàngum xam-xam it maa ngi ko jàng Sëñ Mahamadan Koso, ci la jàng xam lépp sama xam la fa la ko jàngee.
Ok, ginnaaw loolu itam, ni ma ko waxee léegi, nga doonoon noddukat ci jumaay Tuuba, nodd goo xam ne ñëpp ko ràññee, muy ñaareelu noddu ajjuma gi nga xam ne bari na ñoo xam ne sax daanañ dabu si julli gi ngir neexaayu nodd googu. Nodd googu ban at nga ko tàmbalee def?
At mi nag moom moo réer, waaye nag ndigalal Sëñ Abdou Lahad daal ci la fi ñëwee.
Daal ci xilaaf ak Cheikh Abdou Lahad la.
Waaw, moom moo joxe ndigalal, moo wóorloo Sëñ Abdou Khadir am noddukat boo xam ne mbokk lay doon, noonu la ko waxee. Bi mu ko Sëñ Abdou Khadir nettali ne ma wax ne Sëñ Abdou Lahad yónnee ci wax loolu, fekk am na lu ma Sëñ Abdou Lahad waxoon ci këram. Ba ma déggee loolu, ma xam ne man la jubloo wax. Ba Sëñ Abdou Khadir daane ne ma jaar ba bàyyi ba ñi fa nekkoon jóg, ma ne ko loolu Sëñ Abdou Lahad santaane de mën naa ko. Sëñ Abdou Khadir daal di yebal sëñ Modou ak Jili Touré, muy bisub alxamis.
Dem na sëñ Blaat, loolu nga santaane day am di bu mën na ko. Mu ne kon bu subaa caa jub ñu ne tàmbale. Bi may nodd it, mi ngi jàkkaarloog man rek di ma xool, di ma xool rek ba ma daaneel. Bi mu sëlmal ma ne su jëmm jeeg si nodd kee ko wute, su jëmm si nodd kee ko wute. Waaw, loolu daal mooy cosaan li.
Dëgg la, mooy cosaan li nga xam ne bi nga jotee ndigal li rek nga ko daal di tàmbalee ci alxamis ji, bët seddi àjjuma rek nga daal di ci daal di tàmbale, waaw. Mu mel ne Cheikh Abdoul Khadir nga féeteeloon, mu doonoon sa wasila.
Waaw, moo doon sama wasila. Ndax dañoo ànd dem ko Sëñ Abdou Lahad yendu fa. Ba jot, ba tisbaar di bëgg a jot, Sëñ Abdou Lahad woo ma ne ma na nga jot ci kaw de, maa ngi ci mbaar mi, ci julli gi ci lay ànd. Bañ jullee tisbaar ba takkusaan waay jot, may jóg di bëgg fu ma jàppee, romb ko ci mbaar mi moog ñaari bokk. Mu ne ma dangaa bëgg a waaj? Ma ne ko, mu ne ma duggal fii. Ma dugg ba ko romb nag, mu dégg ma ne cey mu ko si mu ne ngoon ma yóbbu ko njaareem. Mu ne ma dootu ma di ko fay. Am ci mbokk mu ko ne su fekkee am nag wayam lépp may dégg. Mu fas yéene loolee wa ji waxoon rek, loolee mu waxoon bu wayam wayam, fas yéene way googu ne mu wéy ci rek ba fi mu ne rek, waaw.
Waaw nag, muy xeetu nodd goo xam ne daanaka mën nañ ne ci yow yaa ko fent daal, ci yow rek lañ ko njëkk a déggee xeetu nodd googu. Ndax lu jiitu loolu da nga cee tàggatu woon wala?
Man nodd dama mas a neex rek. Ba ma koy tàmbali boobu daanaka xaw ma woon waxtu yi sax. Waaw, ma gis suñu kër xam ne bu dama le woon lu ma lay bant rek, ma di ci nodd fajare. Am na bi sax sëñ Baaxeer, diggante sëñ Baaxeer rek fa fi nekk ak fa sëñ Baaxeer nekk, war naa mat 3 kilomètre ci tool ya. Mu ne ma yaay nodd foofu fajar? Ma ne ko waaw. Ne maa ngi koy dégg de, yow rek xam nga waxtu. Damay làmbatu rek de.
Waaye ñu gis ne nag jamono yi xëy na mag geek, xëy na jotari geek yu mel noonu dugg na ba tax mel na ne danga mel ne ku jël nodd googu féetale ko kenn ci sa njaboot yi. Loolu buñ ko doon ban at la, ban waxtu nga ko tàmbalee ak?
Yàggut de moom, yàggut de moom. Maa xam as wéradi rek. Xanaa mooy nodde, damay dikkal. Te Yàlla dogal moom mën na ko. Ma ne ko kon su ma tëlee, da nga taxaw fi sama wet, su ma tëlee nga yëkkati. Loolu mooy cosaan la.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Waaw, waaye nodd yi nga xam ne ñi ngi koy nodd ci jumaa ji ak ay noddukat, ndax yéen ñi nga xam ne yéenay ay mag jiitu leen ci, ndax yéen a ngi leen di lu mel ne jubbanteeg léeg-léegi di déglu yu ngeen war a jubbantiwaat ak yu mel noonu?
Waaw, loolu danañ ci jéem sax, waaye nag ci am ñoo xam ne seen neexuñu jubbanti, ndax xas nañ lagg ci seen waxin ba neexuñ ci jubbanti. Ndax xam naa daal léeg-léeg ma wax ci ñoom sax, waaye nag taxut ni ma ko bëgg dëgg-dëgg ñu di ko defee.
Ok, Nga xam ne ci gannaaw bu ñu jógee ci wàllu nodd googu itam, am beneen liggéey boo xam ne Serigne Sidil Muxtaar radiyallahu anhu, yàlla na Yàlla yokk leeram, tas ñu ci barkeem, dénk na la ko, muy barabu ku tedd kii Cheikhul Khadim, nga di ko wattu. Loolu itam looñ ci mën a wax?
Waaw, moom sëñ Sidi Maxtaar de moom Yàlla dafa dogal mu yàgg ma bëgg lool. Moom ba dara xewagut, boobu yàgg na lool sax. Ma di fa dem, am ay alaaxaar suñu diggante Yàlla. Yàlla dogal ba sëñ Maxtaar jógee, ma dem Kër Ngana fekk ko fa. Foofu comme ñu da ko defal anniversaire, ma dem fa. Moo ma ci biir néegam ne ma: "Waaw, barab bi xam nga nam daa doxee?" Waaw, am na ci lu ma xam de, am na ci loo xam ne it mën naa ko gëstu ba xam ko. Maa di koy wax la ma ci xam. Ñoom bàyyi noonu, waxaatuma dara. Ma itam ma jéggee ci bëgg ma nit mu woo Cheikh Bass moom moo woo moom sëñ bi nee na bu àllarba ca 10 heures nga fekk ci kër ga. Mu ñëw, mu jox ma ndigal, man ak sëñ Maamun, nee na ngeen ànd fa nekk. Ngeen di ci diisoo, lu ngeen déggoo ngeen wéyal ko, lu ngeen déggoo nga bàyyi ko.
Tubaarkalla. Waaw, mu mel ne itam nag même no gannaaw noddu googu itam, lu mel ne julli iid yeet dañ lay gis jamonoy Serigne Mourtada, jamonoy Serigne Abibu, ba ci jamono yi, saa yu sëriñ bi ñëw yaa fay féete di jottali itam léeg-léeg ndigal yi itam nga di ko jottali. Loolu itam xëy na am na loolu ci mën a baaxee.
Waaw, loolu de moom dama ne diggante jege te it xam naa seeni waxin, moo tax jot léegi ma di ko def. Ndax ku ci nekk rek wax na ma moom ay yoon yoon, ma xam nu muy waxee, ma xam nu ma ko tontoo. Loolu daal moom moo it bu waxtu woowu may sës ci ñoom. Loolu moo waral loolu, moo waral jot li tax ndax du luñ ma wax def loo sax, maa ko xam sama bopp rek.
Waaw, mu mel ne itam ni nga ko waxee ci njëlbeen gi, daayira Muxaddamatul Xidma ñëw di leen jàppale ci liggéey bi, te liggéey bi diis na diis goo xam ne laaj na ay ndaw ñëw jàpp ci. Moo tax daayira Muxaddamatul Xidma ñëw di leen jàppale ci liggéey boobu. Yow it nga bokk ci mag ñi nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma da ngaa nekk seen conseil, nekk seen royuwaay, jamono bu ne nga di leen soññ nag. Loolu kon xam naa mooy kàddu yi nga xam ne moom lañ lay bàyyee nga tëjee ko rek, bu ko defee ndax xëy na waxtu wi xaw a kii.
Waaw, loolu damaa gis yéen di ay ndaw, ci ndaw yu bëgg lu baax. Mag nag bu gisee ndaw lu bëgg lu baax, war na ko caa jàppale ci wet gu ko mënee, ci xalaatam ak kàttanam fu kàttanam toll. Moo tax ma gisee ngeen jëm ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, ma sawar ci ànd na ñoom. Lépp loo xam ne bëgg naa, gis naa bëgg ko gàllankoor itam, lu ma ci mën naa ko def. Ndax sëñ Saliou mas maa yónni ci si sëñ Afe, man maa bëgg ñu toppatoo góor ñi jigéen ñi muy jaxasoo. Ma yeggee ci biir gàmm go itam, li wër miir bi bu ci jàngkat yëkkati, ñi ne ci biir toog di toog mel ni Moustapha Samb yor seen téere, nañ ci biir, ku yëkkati ku ne nañ ci bitti ak defar bale bi. Moom mu yéene ci saabe diggante ba amoon na as raq-raq tuuti. Yàlla dogal bi ma affaire téléphoné ci ni ci ma ne fekk ma ne kër Sëñ Saliou, mu wax ma gàllankoor, ma ne ko léegi nag maa ngi ni fi sëñ bi, léegi maa ngi ni jàkkaarloo, mu naa yegg foofu. Ma yeggee ma nettali ko loolu, mu ne bu subaa nañ tàmbali, bu subaa nañ tàmbali. Kooku bu loolu bokkut ci liggéeyam, loolu bokkut ci liggéeyam.
Waaw, muy lu am solo. Jërëjëf, jërëjëf. Yàlla def tawfeex itam, liy firndeel ne Daayira Muxaddamatul Xidma boobu, seenub liggéey yaa ngi koy rafetlu, di leen soññ sa njabootuk bopp yëpp ñu ngi ci biir daayira boobu, ànd ci liggéey bi, pasteefu ci loolu tamit ràññee ko ci. Ñu la koy seeral itam, di bëgg nga gën leen a ñaanal suñu borom kattanal leen ba ñuy gën di mën a liggéeyal Serigne Touba. Waaw, kon xam naa waxtu yi day bëgg kii tey, waxtu koor weeg yooyu ñi ak temps bi ñu xaw a jël mu xaw a bari. Mel na jëriñoo nañ ci lu am solo loo xamante ni danañ ko mën a yóbbuloo ci jaar-jaari Serigne Amdy Bousso ci jumaay Touba. Kon mbokk yi ñu doon seetaan ci seen émission Yow la Kan, lii lañ leen indiloon tey ci Serigne Amdy Bousso Bilal, di noddukat ni ma ko waxee ci jumaay Touba, ku yàgg a ñëw ci jumaa ji, surtout jamono Cheikh Abdoul Khadir mi nga xam ne moo daan noddu ñaareelu nodd gi ci ajjuma ji. Waaye itam Serigne Sidil Muxtaar bokk ci ñi nga xam ne ñoom la dénk barabu Cheikhul Khadim bi, ñu di ko saytu, di ko toppatoo, mu def ci liggéey bu am solo. Kon lii lañ leen indiloon tey, di leen dig daje beneen yoon ak ci beneen numéro ak ci keneen ku ñu war a xamlewaat ci magi jumaa ji. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.